Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant suñu borom subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñépp te di leen baal aq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Mbokk yi, sunu xutba tey ñi ngi ko jëmee ci al istishaau bil quran, mooy yëjj al quran. Mbokk yi, xam ngeen nag fan yi ñu génn, gis ngeen jënn jëmm ju ñuy tudde Cheikh Ahmed Cissé. Ñu yàgg ko aweti ci plateau télévision yi ak chaîne de télévision yi, muy wax lu ko neex, ban jàppoon ko fi tëj ci wàllu ngóor jigéen ñi nga xam ne mi ngi leen doon défendre. Fan yu ñu génn, bokk yi, mu wax wax ju doy waar ci téereb suñu borom bi subhanahu wa taala. Noo ngi jégglu suñu borom ci jaaraat gi mu bëgg a jaaraat ci ay waxam, ndax nee na alquran am na ci aay yoo xam ne du dëgg. Loolu na ko noonu la ko waxe, daa di wax ne am na ci aaya yoo xam ne si tam filmu wala théâtre ñoo yam, ndax ne théâtre léeg-léegi mu nuru dëgg ca du dëgg. Daan na suñu borom jubluwu ci lu dul maanaam sarmewu wala wane boppam wala felaale ak yu mel noonu. Noonu la ko waxee. Bokk yi, kooku bu jaase lislaam amoon ci Sénégal, boppam des koy dagg, boppam des koy dagg. Dafa wax loo xam ne jullit yépp, jullit yépp la laal seen pas-pas, muy téereb suñ borom bi subhanahu wa taala. Bokk yi, xam ngeen ne téereb Yàlla bi téere la boo xam ne jullit yépp la suñ borom sant ñu warmaal ko, warma joo xam ne jenn warma du mel na moom. Muy wax Yàlla joo xam ne ni ñu ko war a warmaale, ni leen ko war a màggale, ni leen ko war a ñoŋale ci bépp ayib boo xam ne nit jóg na ngir ayibal téere boobu. Alquran waxi Yàlla la sunu borom subhanahu wa taala, bokk ci ay sifaatam, ay melokaanam, di loo xam ne suñ boroom moo ko doon wàcce di ko jaarale ci làmmiñ Seydina Jibril, mu di ko indil yonent bi sallallahu taala wa sallam, haadisa haadisa, mooy xew-xew par xew-xew. Muy téere boo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne da ngay yëjj téere wax Yàlla ji, muy téere suñ borom bii, wala ngay jéema soppar ñi waxe ñu suñ borom subhanahu wa taala, wala daye bi alquran am nga jéem koo suufeel, weddi nga Yàlla. Moo tax ma ne jëmm jooju damay tudd turam, muy Cheikh Ahmad Cissé. Ab Gambien la nag boo xam ne daf Sénégal la nekk, lu ko neex mu wax. Ku ko yàgg di suivre da ngay xam ne kii kuy fawee diine lislaam ji la. Bu fekkoon ne jaati sariya la am na ci suñ réew mii, tëqët boppam lan war a def, rey ko. Waxi suñ borom ji kon, képp koo xam ne yaa ngi ciy def ay contexte yu bokkut ak munaqasatul ilmiya yi borom xam-xam yi di balloo ci biir alquran, kenn ku nekk indi sa xam-xam, waaye nga taxaw yow di ab jullit, xanaa Yàlla bu doon bëgg buzz wala muy sarmewu, ki sàkk asamaan, sàkk suuf, amal la yow nit, dégg nga, jiitu fi lépp lu fi nekk, fu la buzz yem. Allahum mujidu kulla mawjud, lépp lu am nag Yàllaa ko amal. Yàlla moomu nag, bokk yi, ay waxam, yow ngay jaamub Yàlla di contesté ay waxam, loolu xamadiku ak ñàkk teggin ak ñàkk bi yar ak ñàkk xam-xam munu ko weesu. Bokk yi, jëmm jooju kon war a teg palaasam la. Dégg naa daw na dem Amérique, xaw ma dëgg la wala du dëgg, waaye jullit ya muy taseel, su fekkee ne seen pas-pas ci alquran mi ngi ci, ku njëkk a dajeeg moom nga war a songoo moom, loo am jël.
Lu ko waral? Lim yëjj ak lim wax jëm ko ci téere suñu borom bi subhanahu wa taala. Seydina Abu Hurayra nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit dana wax benn baat boo xam ne baat boobu dana ko tàbbal sawara, baat boobu dana ko tàbbal sawara, ca xamul ne baat boobu mu wax kat mën na ko tàbbal sawara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit dana fawantoo ay fen, di fawantoo ay fen ba ban bind ne kii ab fenkat la. Nit dana fawantoo dëgg, di fawantoo dëgg ban bind ne kii waxkatu dëgg la. Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko. Jamono ji ñu toll nag, waxkat yi danoo bari, ñi bëgg mbooloo bari, ñi bëgg waaw góor bari, ñi bëgg ñi leen topp bari, ba tax ñuy dugal seen bopp ci ay wax yoo xam ne wax yu doy war la. Maa ngi yeneen information yoo xam ne ay vidéo la. Am na ci koo xam ne dafa taxaw ne julli du dëgg, woor du dëgg, añ màkka du dëgg, natt asaka du dëgg. Booy seetal lool, seetal wax jooju. Ñi koy wax ñi ngi ci suñ réew mii. Mandat d'arrêt yi procureur bi def ak juge bi, ñooñu rek lañ ko war a def. Crime, ay crime leen yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi muy dox ci suñ réew mi, di ko dugal ci suñ diine l'islam ji. Cheikh Ahmed Cissé ak ñu mel ñoom ay cër yu cancer lan, mais mel na cër bu cancer ci yaram, li fekk dindi woo daggoo ko, yaram wa du am jàmm. Ay cër yu cancer lan ci population bi ñu nekk, rawatina ci diine l'islam ji. Likkite leen képp mooy li gën, parce que buñ ko defut danaan yàq lu baree baree bari ak lu wax lu baree bare. Moom sax da cee boole ñàkk teggin ak rewane. Maa ko wax, ndax am na leen loo xam ne bokkee ku ko sañ a wax ci diine Yàlla ji, ci alquran ji, weesuwul ñàkk teggin ak rewane. Waaye nag kon jug jot na. Lépp loo gis ci fi tollu ci réew mi bari lu baree bari, jël nañ ay garde ñuy teg fa ak lu koy aar ak nangam ak nangam. Mais suñ diine ji ñun ñoo ko war a aaral suñu bopp. Yàlla bi ñu ko sàkkee, bi ñu sàkkee sàkkal ñu diine lislaam ji, bàyyiwuñu rek ngir ñuy nelaw. Ni nga xam ne tubaab yi am nañ fulla lépp luy seen moomeel ñu jëm koo aar, jullit yi war nañoo am fulla lépp luy seen moomeel ñoom ñu jëm cee taxaw. Ku ci wax naka su du noonu ñu jëflante ak yow, ñu jëflante ko ak yow. Kun wax sa baay lu ko naqari nga jóg, lu tax mu wax sama baay nangam. Kun wax sa tarixa lu ko naqari nga jël tàmbale ci télévision yi, rajo yi, moo wax di sëñ diw nangam, sëñ diw nangam, sëñ diw nangam. Mais téere bi Yàlla bi nag, kon lu ñu war ñun jullit yi ca moom, gis ngeen ko ba muy soog di door, genn kilifa ci kilifa fa mu bokk la waxoon ay wax, ñooñee ay doomam ñoo ko jàpp indi ko ci kanamu kilifa ga, di ko sifaay naan ko tuubal tuubal. Vidéo yi mi ngi koy tasaare ci internet bi. Ndax loola ba léegi ni jullit yi dañ koo mënul ci moom, wala ñu jàpp ko tëj ko ci koso bi ngir lan? Ngir istisha gi mu def ci alquranul karim. Moo waral bu ñu delloo ci borom xam-xam yi ku mel ne alqaadi Iyaad, imaamu Nawawi, Ibn Farhun al Maliki ak ñeneen ñu, imaamu Shafi ak ñeneen, dana wax ne képp koo xam ne da ngaa tuutal alquran, wala nga wax ci alquran loo xam ne jaaduwut, wala nga weddi ko, wala nga soppi ko, jéem ko soppi, wala nga fenal ko, wala nga saxal loo xam ne saxu ca, wala nga weddi loo xam ne ca la bokk, nee na su boobaa yow ab yéefar nga. Bu boobaa yow ma def loolu ab yéefar nga. Boroom xam-xam yooyu dëppoo nañ ci loolu. Bokk yi, alquran mooy wax Yàlla ji nga xam ne ab dayoom ak palaasam ci xolub jullit yi kenn xamu nu mu toll. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ñu nekk ak ci beneen réew di tuutal téere bi Yàlla bii, yàgg-yàgg da ngay tuuti, wala ngay wax ci téere suñu borom bii bokk yi lu jaaduwul. Dalika alkitaabu al aadam alladi fihi naba'u man qablakum aw ma qablakum wa xabaru ma baadakum. Suñu borom nee ne min ladun aadama, li tàmbalee ca aadama ba suñ jonne tey jii, alquran la jiite woon ak li mujj lépp mi ngi ci biir. Lépp alquran da ko àtte. Alquran innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hasli.
Mooy téere bi ñëw teqale dëgg ak fen. Waaye ay caaxaan taxu koo jóg. Léegi nag mu mel ne da ci am jullit yoo xam ne dañoo jàng alquran waaye gëmuñu alquran. Jàng naan alquran waaye gëmuñu ñu Yàlla wax ci alquran. Bokk yi, lu Yàlla wax dëgg la, ca lu Yàlla wax dana am. Wallahi alazim, téere bi Yàlla bii, lépp lu ci Yàlla wax dëgg la, ca nam ko waxee na lay amee. Moo xam ci àdduna lay doon wala yawmal qiyaamati akbar lay doon. Kon nag maa ngi dénk sama bopp, di dénk jullit yépp, caaxaan ak fo ak fecc ak tëgg ak doyadil ak a théâtre ak a def leneen lu dul moom, buñ ko jëmale ci téerub Yàlla bi. Lu ne mën na sa ko def, waaye nan ko bañ a jëmale ci téere Yàlla bi. Léeg-léeg gis waykat yoo xam ne sax, bokk yi, dañuy jël ay aaya boole ko seen rythme musique boobu di ko wayaale, wala ñuy jël mbind mag ñi ci boppam boole ko seen rythme musique yooyu. Gis ngeen fi waykat bu doon wax bismillahi Bamba, yow mënu wa yan mënu haayi Bamba, gis ngeen ko fii. Bokk yi, loolu lu muy niru ay caaxaan, ay caaxaan. Kon diine Yàlla ji, bokk yi, mu rawatina téereb suñu borom bii, kenn duñu ko sàmmal gannaaw sàmm Yàlla lu ñun jullit yi. Kon ñun ñoo ci war a taxaw taxawaay boo xam day mat sëkk. Jëmm ji nag muy Cheikh Ahmad Cissé soreewut ak Muslimatul Kazzab ak Firawna. Muslimatul Kazzab lu mu doon def, jéem a indi alquran, alam tara ilal fiil, di jéem a indi ay kare ay saari boppam. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatuuna bi misli hada al quran la yatuuna bi mislihi, la suñu borom wax. Nit ak jinne bu dajee woon bi bëgg a indi lu mel ne alquran, suñu borom ne duñ ko mën mukk ci kaw suuf, kenn du ko man. Bala nga ko woon a xam rek nga jéem a créer lu mel ne alquran, balaaxab alquran, naxub alquran, neexaayu alquran, ñu di ko jàng muy dugg sa xol. Wax joo mën a indi jum mën a doon du mel ne waxi alquran. Wax joo xam ne bu ko si Seydina Jibril masaan di indi, bokk yi, bu fekkee yonante bi sallallahu alayhi wasallam war ci kaw giléem gi, giléem gi day yées ngir diisaay. Bu ko fekkee taxaw day toog, bu ko fekkee toog day tëdd. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati wa huwa rahmanu rahim. Téere bi Yàlla boobu nga xam ne masaana wàcc, yonante bi day am lu muy yëg. Benn waay boo xam ne tekkiwu dara laa ko mën a wax, ñëw di def istisaar di yëjji alquran, naan Yàlla day sarmewu, am na ay yoo xam ne mook théâtre yam, mook cinéma yam, su borom jubluwu ci lu dul nangam ak nangam, waaye du dëgg. Wal iyaasu billah, wal iyaasu billah. Kooku waruñu ko bàyyi, mbokk yi, muy dox ci kaw suuf. Am ñeneen ñu mel ne ñoom ñoo xam ne léegi-léegi ñu wax wax yoo xam ne, mbokk yi, dafay day doy waar. Te dañuy woote seen bopp ne ay jullit lan, dañuy woote ne ay jullit lan. Léeg-léeg ñu wax wax yoo xam ne, mbokk yi, gis nga toujours wax ko, ëppal ci diine baaxul, ëppal ci diine baaxul. Ak koo mën a doon ak noo mën a mel, toujours li ngay wax del bàyyi waale xel ba xam génn la ci diine wala génn wala ci diine. Te léegi-léegi nit ki wax kaddu goo xam ne wér na ko ne moom génn na ko ci diine, donte xam na ko wala xamu ko. Kon mbokk yi, téere boobu muy téere suñu borom boobu, nan ko waggaraat ca delluwaat ko, ca delluwaat ca biir téere ba, ci xam ne léppi àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir. Doy na rek ci alquran, gone yu ndaw di ko mokkal, ñuy defi concours. Barki démb la benn xale boo xam ne Arabie Saoudite la jógee, defi concours alquran, kuréel ba mu bopp mu jël ca pee. Gis ngeen ni ñu ko terroo fii ci Sénégal. Sëñ bi alquran a ngoog, sëñ Tuubaa gone gu masaana mokkal alquran, booy daw mu ne la doxal, ndax li nga yor dafa diis, daw waru la. Ñu dem ba jëmmi jamono ji nag ñu di ko fontoo ak a fowe, jàpp ko mel na bal di ci fu bal. Loolu mooy lan? Laa yaatihi l baatil. Ay caaxaan nekku ci, ay caaxaan nekku ci, dëggu Yàlla gu weex tar la ci nekk. Mbokk yi, képp koo xam ne da ngay sàkku ak njub, sàkkoo ko ci leneen lu dul alquran, suñu borom réeral la. Wa man ibtaqa alxuda fi gayrihi adallahu llah fa huwa hablullahi almatin, mooy buumu suñu borom gi gën a dëgër.
Wa nuuruhul mubiin, mooy leer gu gën a gën a gën a fees. Wa huwa azzikrul hakim wa huwa assiratul mustaqim. Loolu moo di téere suñu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Amadou Bamba waxoon ne ci ay baytam ne hada kitaabuhu jamia maftaraq. Nee na téere bi Yàlla bii mbooleem lépp lu taqalikoon bi mu dikkee da ko boole. Waxaat ne bayyana ma mada wa ma xaana wa ma yaati. Sëñ Tuubaa nee na li weesu, li teew, liy dikk, lépp alquran leeral na ko. Lépp alquran leeral na ko. Lépp loo xam ne tamit lëndëmoon na ci xeli jaam ñi, alquran dikk na dindi loolu ngir defal leen ko ak leer. Bokk yi, téere bu mel noonu ñu war koo waggar, war koy fexe ba gone yi mokkal ko. Gis nga alxuraan bu fekkoon ne mokkalul ko, kon gis nga ku mel ne jëmm jooju ma wax, problème yi dana gën a bëri ci kaw suuf, ndax da ngay gis ñu fari aaya indiwaat seeni waxi bopp, waxi bopp. Waaye Yàlla, Yàlla mooy mag, suñ borom rek kay suñ borom. Waxi suñ borom yi mooy waxi suñ borom. Jeneen wax ju du suñ waxi suñ borom bokkut a waxi suñ borom. Nañuy bàyyi waxi daanukat yi ak waxi waxtaan garam place, waxtaan yu neex yi tax ngay wax yeneen ak yeneen ni ten xam ne Yàlla rek a Yàlla, kenn du Yàlla. Waxi Yàlla rek a Yàlla. Waxi Yàlla kenn du ko tëkkaleeg waxi doomu aadama. Waxi Yàlla kenn du ko tëkkaleeg waxi doomu aadama. Waxi Yàlla mooy waxi Yàlla. Leneen lu waay def nag jël ko bëgg koo tëkkaleeg waxi Yàlla yii, bu boobaa njuumte dana am ci yow. Bu boobaa njuumte dana am ci yow. Ci jëmm jooju fi mu toll nii ñu ngi koy bàyyi muy dox fu mu mën a nekk ci àdduna bi, waaye doonul woon jëmm joo xam ne dañ ko war a bàyyi muy dox, ndax lii li ne ci biir diine ji di ci luur bokk yi dafa bari. Ca ñu koy woo ñi ciy luur ñu ci bari ay jullit lañu doon. Da ngay def soo ñame mu wax tar jekk-jekk na maa ngi jéggalu, maa ngi def nangam. Maanaam vidéo bi mu jéggalu bokk yi dafa gën a am yeneen yoo xam ne da ko caa gën a wax. Kon mi ba wëlbatiku nag, wëlbatiku defaat beneen vidéo di attaqué waa Jamra, di attaqué yenn ci ay borom xam-xam ak i ustaas, di dagg ay saaga yoo xam ne maa raaytu misluhu. Loolu xamadi ko ak rewe ne mënu ko mus ko weesu. Kon jóg jot na. Maa ngi wax yéen jullit yépp, jóg jot na. Ni ni aare suñ tariqa yii, aare ko suñ kër baay yii, aare ko suñ kër maam yii ak suñ ndono yii, benn bu ci gën a foor, gën cee ëpp garaat alquran amut, amut. Kon taxawaay bi ñuy taxaw ci yooyu war nañoo taxaw taxawaay bu ko raw. Waaye ndokk ba nga xam ne borom xam-xam ñu bari ak kuréel yu benn bind nañ seen déclaration di naqarlu waxi si Amar Cissé jooju, di naqarlu waxi si Amar Cissé jooju. Kon nag li ci des mooy jullit bu ci nekk ci ñun am nga ci responsabilité, yaa koy jëlal sa bopp, yaa xam noo koy doxale. Bu la ci kenn xoqatal nag ci téere bi Yàlla bi, déedéet. Lu jaaduwul lu jaaduwul la, lu jaadu lu jaadu la. Waaye lim wax aku doxalinam ku jëfalim jëme ko ci mag mu toll na suñ borom ak waxi suñ borom, ñàkk teggin la, ak xamadiku la, ak rewandiku la, ak ñàkk xam-xam la. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.